Ajjuma 26 ci weeru février atum 2021, mbokki dalee nag jàmm ci bët 7.com. Adji Sarr massa Sweet Beauté bi dugal Ousmane Sonko ci guuta ne moo ko salfaañe ñeenti yoon ak menace de mort, jàkkaarloo nag juge d'instruction bu huitième cabinet démb ca tribunalu Ndakaaru. Adji daal bi muy ñëw ay oto ko dar, police escorté ko mbete président. Bi mu yegsee mu wàcc ak taybaasam, buteelu ndox ci loxo bi, masque bi ci kanam gi ak tokk musóoram, muy daagu wutali huitième cabinet. Sécurité bu takku nekk fa. Audition bi mu ngi door ci waxtu 11h35 ba ñu def ci 5 waxtu. Ndaw si Sarr dellusiwaat na ci siif gi mu wax ne njiital Pastef bee ko def, waaye teewul wàññiwu ci dara, da cee yokk yeneen yu bees, wax yu garaaw sax, mu détaillé ko benn par benn ba ñi fa nekkoon sax dañoo mujjee waar. Adji Sarr nëpp nëppalul wax ji, moo ma ni kii ci digg bi la jaar toj yax bi. Dem na sax bay wax lu doy waar lu ko waaji def ba tax mu traumatisé wu. Saareen bi yemu ci, ndax yokk na ci ne yàkkamti naa gis Ousmane Sonko ba wax ko li ne ci moom. Waaye Ousmane Sonko fa mu newoon jógewu fa laay lay la laa. Njiital Pastef gi de tey la gën a dëggal boppam, appel à la résistance la def. Doomu Casamance bi nee na immunité parlementaire am fa mu newoon jógewu fa, te sax xam na ne buñ ko yëkkatee teguñu ko ci yoon. Le Soleil yéene kaay ne Ousmane Sonko fas yéenewul wuyu juge bi, moo xalaatul génn këram naan mu ngi wuyu convocation juge bi laa la wax. Moom ci boppam moo ko xam ne ci ndajeem ak taskatu xibaar yi. Les Échos yokk ci ne ajuma ji nar naa metti lool ci Ousmane Sonko. Libération yéenekaay yokk ci ne Ousmane Sonko moo fi waxoon ne bu ñu yëkkati malaanu kiraayam muy dem wuyu ji, waaye tey ji teggi na ko teg ko fële. Mu jàpp ne procès bi illégal, looloo tax mu def ko. Walf Quotidien dëggal ne ajuma ji du lu ñuy gaaw a fàtte, ndax lu nar a tàng te metti lay doon. Ousmane Sonko dellusiwaat na sax ci message bi maître Dior Diagne doon yónnee Antoine Diome, Dioum daal di koy yónnee avocat am, di wone ne loolu rek firnde na ni moom takkewu ci te laalewu ci, ab complot la. Critique yéenekaay ci xëtam bu njëkk fësal ne le patriote en chef vendra chèrement sa peau. Looy wax nii? Waaw, gannaaw bi mu jàppee ne lii complot politique la bu Macky Sall ak ñoñam tëral ngir faagaagal ko. Loolu tax Sud Quotidien yokk ci ne Ousmane Sonko sonne à la résistance, te tamit juge bi du gis sax takkandeeram ci li jëm ci wàll enquête bi. Xanaa kay ñu jaay ko doole, jàpp ko par la force, daal di koy yóbbu. Ubbil ma La Tribune, Ousmane Sonko ne mbirum siif gi moo nekk avant dernier wala sax dernier combat laata présidentielle 2024 yi. Njiital Pastef gi yemu ci, ndax tudd na ci sax ay magistrat lu mel ni Samba Sall, doyen des juges, procureur de la République Serigne Bassirou Gueye ak Mamadou Seck, juge d'instruction bu huitième cabinet. Jàpp ne ñoom ñooy jàppale président Macky Sall ci pexe yu bon yiñ ko nar a fexeel ngir yàq carrière am ci politique ba yóbbu ko Rëbës. Bi mu naqarloo jàpp gi ñu jàpp ay ndawam ak ñi ko taxawu ci tolof tolof yi mu nekk, Ousmane Sonko xamal na sénégalais yi ne feebarul, woppul, dara jotu ko, amul cancer, insuffisance rénale, jabetul, amul métitu dënn wala métitu xol, cardiaque amu ko, waxatuma la ak jabet. Ci loolu muy dénk boppam président Macky Sall ne lu ko dal rek moom la, ndax moom jëlaat réew mi jaral na ko lu ne, mën nañ ko cay posone sax maara day taali. Journal Les Échos ne gannaaw déglu nañ Adji Sarr, bu ñu paree ci Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté moom it dina wuy ji de. Waaw, maa la wax lii, borom salon de massage bi dina jàkkaarloog juge d'instruction bi Mamadou Seck semaine prochaine. Procureur moo ko defaral mandat de dépôt ngir mu dem palais de justice, waaye du ca wet de. Jëkkëram ji di Ibrahima Coulibaly dina dem, Aïssata Ba ñaareelu masseuse bi moom it dina wuyu ji, ak ki nga xamante ne moo di Sidi Ahmed Mbaye, dawalkat ba jëli woon Adji Sarr. Waaye Y'en a marre ne dañuy marche le 5 mars comme niñ ko defee woon le 5 juin ngir xeex Macky. Ci wàllu mbas mi, président Macky Sall vacciné wu na démb ci palais de la République. Bi mu paree nag wax na sénégalais yi ne bu ñu nanguwul ñàkk contre Covid 19 bi, dina jël vaccin yi daal di koy may yeneen pays Afrique yi nga xamante ne ñoo ko gën a soxla. Mu mel ni waa ji daa merde. Las yokk ci ne un peuple averti en vaut mille.